Rahmatullah. Maa ngi nuyu képp ku teew ci jotaay bi. Nuyoo bi ma ci jiital Samba Bari, suñu kilifa ci koñ bi, di ziyaar bu baax sama waa mbootaay, di leen sargal, di leen jaajëfal, parce que boole sa mbooloo ne yaa ngi jiitu dafa doy. Doyloo ma, wóolu ma, mënuma leen a fay. Maa ngi di gërëm, di leen sant, di leen wax ànd bi Yàlla sax te gën a taaru. Di nuyu Tafsir bu baax ngay di la wax dalal jàmm. Sa teewaay fii rëy na ci ñun lool. Ña ngi lay nuyu, di ñu wax sa contentement ci yow. Di nuyu suñu imam, di nuyu suñu délégué de quartier, di nuyu góor, jigéen, mag, ndaw. Mënuñu lim ñu fi teew ñëpp, bu ñu limee dañuy juum mbaa duñu matal. Nuyu nañ bu tënk, bàyyi Tafsir duggal ñu ci, parce que moom lañ soxla. Tere lañ ko daan jàkkaarloo moom, bien que Thiès la dëkk, yàgg naa R100, mais mosuma ko fi gis nag franchement. Ñu booloo woon nag tànn ko pour mu duggal ñu ci lu baax, sori waxtaan la ñu lool, parce que suñu fans la. Gay ña lay dalal jàmm. Boo paree, xéewal yaa ngi fi comme ni ñu ko bëggee, mburu maa ngi fi, gerte gaa ngi fi, lépp a ngi fi. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, bu dëngee ci man la, bu jubee ci Yàlla suñu borom la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tafsir Abdourahmane, bismillah gay.
رب العالمين الذي خلق فسوى وقدر فهدى، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد الذي قال وهو أصدق القائلين: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi daje ci barab bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñépp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu kilifa yi ñu fekk ci gox bi di R100, jaare ko ci imaamu jumaa bi ñu gën a jege, mu yóbbaale géewu imaamu jàkkaat, sëriñu daara yeeg borom xam-xam yeeg notable yépp. Nuyu délégué de quartier bi fa tabarakallahu, jaare ci moom nuyu meeru commune bi ak mbooleem borom kër yi nga xam ne ñoom la ñu fekk fii. Ñu jaare ko ci Xaaji Babacar Dièye mi nga xam ne fa tabarakallahu agsi na léegi te dëkk fi. Ñu nuyu ko bu baax, ziyaar ko, waaye nuyu mbootaay bi yëkkati lii, ki ko jiite di Soxna Ayda Fall. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen. Nuyu suñu kër yaay bi fi nekk, Ajaratu Daari ba fa tabarakallahu. Nuyu suñu mag ya fa nekk yépp, jaare ko ci Magat Fall mi nga xam ne moo fi nekk. Kumba Fall, Magat mooy magam mi nga xam ne moo fi nekk fa tabarakallahu, ak meexaat, teg nuyoo bi ci loxo Pape Fall mi nga xam ne mooy mag mu góor. Ñaanal suñu yaay Adja Daali ba, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Defe naa jotaay bi Yàlla nga ko jaare ci moom. Barki démb dama jóge tukki, ni dut laay wutal ku dem R100 ndax dama sonn. Mu ne ma conférence boobu manoo cee yàple de. Non, démb, bërki démb laa ñëw, démb la woon conférence bi, bërki démb laa ñëw ci guddi gi ma dem Gànjool. Démb nag ma xaw a sonn, bi may xëy di dem tase pour nelaw tuuti, ma ne ko wutal ku dem R100. Mu ne ma boobu manoo cee bañ a dem de. Ma ne ko kan la? Mu ne ma boobu bu yàgg lañ ko jàppoon. Mu ne ma moom la ki doon wax ak yow ca dëju taan Awa Badiane ba.
Ma ne ko bu ñoom man sax wax mooy màggat ko Kumba màggat, ma ne ko bu ñoom màggat Fall bale yii kooku sama mag la. Waaye bi ma toogee ba boori midi Duudu wooma ni ma conférence bi dañ koy bàyyi ba suba, daanaka fecc rek laa deful. Ma ne ko alhamdulillah, foofu nañ ko mun ma waaw, ma ne ko kañ yokku ni ma suba, ma ne ko taxoon, ndax booba xam naa ni manuma dara. Moo tax nga xam ni yéene rek moo am solo, parce que am naa yéene yi ñëw, waaye démb bu ma ñëwoon it du ma am njëriñ. Moo tax suñu borom dimbali ñu ba mu ñëw tey fa tabaarakallaahu. Loolu yëpp nag du caagee ne dañu bokk ak ñoom Kumba Faal rek, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ñor ak diine, waaye nag ci biir loolu dafa ànd ak yeneen mbokk gu ci am. Ñu nuyu soxna Ayda mi jiite mbooloo mi ak jigéen ñi mu àndal yëpp, nuyu ñi wër taabal di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ki yoroon micro central bi, moom dafa mel ni moom rek mënoon naa def waxtaan bi, ndax bi ma Mansour sëñ Bousso bi ma déggee mu ni tafsir yu fassir, ma ni kii kon moom ab tafsir la moom it fa tabarakallahu, xam naa taaratan yu fassir. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ah ba tandaani man dama doon bu ñuy julli timis ma ñëw nuyu si la ba barakallahu ba ndeysaan, jërëjëf ba, jërëjëf ba, bismillah ba. Mbokk yi, defe naa ni kontaan daal bi ma doon wax ak noonu, xam nga lii jureel rek a tax mu génn, waaye sax mënu man nag. Yàlla yàlla yokk wér gi, yàlla yokk fan wi, suñu baay ba yàlla xippee aljana. Toogal nag ba yaa tàndaani, toogal. Man mag moom ci ne waxi ñoom maam lay wax ak ñoom baay, ma ñooña la man seet ba waaw kay. Waxtaan wi dañu ni lu ngeen bëgg ñu waxtaane ko, dëkkandoo mooy seen thème. Balaa ñuy dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa timis li ci des bariwul. Wax ngeen lu am solo. Li ma xaw jaaxal nag mooy xam naa dañu ni nañu waxtaane dëkkandoo, mais dëkkandoo li ci arab yi waxoon daal moo ma jaaxal. Dañu ni woon aljaaru qabla daar, balaa ngay wut kër na nga lijjanti dëkkandoo ba pare. Bala nga naan R100 laay jënd kër, na nga dugg R100. Waxuñu xool ndax dina taawam déedéet, waxuñu xool ndax am na ndox ak courant déedéet, mais lijjantil ñi dëkkee R100 nan la ñu mel ba pare. Mooy aljaaru dëkkandoo xabla daar, avant kër. Léegi nag lenn laa bëgg a laaj yéen ñi fi dëkk, est-ce que avant ngeen fiy dëkk xam ngeen ki jëkk a dëkk R100 nan la mel, ki leen fi jiitu? Am na ku ni baax te yaatu te jullite, waxin la. Waaye li ma bëgg a wax mooy li tax arab yi ni am na ñu ni hadis la, mais am na ñu ni du hadis, waxu arab la. Li waral ñu ni que dëkkandoo avant ngay dëkk, avant ngay am kër, mooy léeg-léeg nit dina jënd kër ci barab, lañu ko ko jaayee mën naa am yomb na, waaye yàlla dogal mu ne fa ba njabootam tàmbalee màgg, ña dëkk ca koñ ba nañu mel seen melokaan bëggul njabootam mel ko, wala ña dëkk ca koñ ba melokaan ya ñu am moom neexu ko, waral bu gisoon ku mu weccool kër weccoog yow kër, te fekk booba fekk na wees na. Xanaa xamoo ni bariwaa na xale bu ne ci ab koñ, na mu mel jëlewu ko ci ndayam, jëlewu ko ci baayam, nampu ko, jëlewu ko ci meen, jëlewu ko ci gaño. Xale bi xam nga fu mu ko jële? Ca koñ ba. Moo tax jël ngeen tam bu am solo. Loolu waa arab bi ak jaaru xabla daar, bala ngay wut foo dëkk na nga lijjanti ña fa dëkk ba pare. Léeg-léeg nga dëkk ci ab koñ, guddi gu jot ñu takki rajo di sikar wala ñuy taysiir wala ñuy mawlaaya salli wa sallim, nga bëgg a nelaw doo mën a nelaw, dem nga ba naan buuxul ma ñi ak seen mawlaaya ji. Léeg-léeg nit ni la yow yaa bon, ñii di jàng di tudd yonent bi mu lay tànkal. Waaw, bu ñuy tudd yonent bi dafa am nu ñu ko war a defee am ko. Xanaa xamoon ni dem nañu ba ci lislaam bu ñu dee takk rajo yi jàkka yi dañoo war a xool côté bi nga xam ni ñu ñu bokkalul diine, côté boo xam ni ku ñu bokkalul diine dafaa dëkk, war nañoo fexe ba haut-parleur yi du jëm foofu, ngir lislaam day sàmm àqi dëkkandoo.
Waaye war nañoo bàyyi xel ki ñu dëkkal, ndax dëkkandoo ñett yii la. Dañu ni ñetti dëkkandoo moo am. Am na dëkkandoo boo xam ne amee nga ko ñetti àq. Noté leen ko, dinaa leen ko wax yan àq la ak ban dëkkandoo la. Am na dëkkandoo boo xam ne amee nga ko ñaari àq, dinaa leen ko wax. Am na dëkkandoo boo xamee ni benn àq rek nga ko amee. Kan mooy sa dëkkandoo? Dinaa ñëw ci loolu. Damay joxe rek point yi nga xam ne moom laay waxtaane. Damay kan mooy sa dëkkandoo? Dañu ni sa dëkkandoo daal mooy bi ma dëkkee fii, sama kër mooy fii ma ne. Ñu ni 70 kër, 70 kër droite, 70 kër gauche, 70 kër ci sama kanam, 70 kër ci sama gannaaw, loolu mooy samay dëkkandoo. Kon kër gu ne 70 yi la féete nii ak yi la féete nii ak yi la féete nii ak yi la féete ñooy sa dëkkandoo. Ñii ni déedéet, ñii ni dëkkandoo kay mooy bu ñu defee rajo yi jumaa wala rajo yi jàkkay R100, bu noddkat bi ni allahu akbar, allahu akbar, mboolem kuy dégg rajo yi rek, yéen ñooñu ay dëkkandoo ngeen. Ñu ni déedéet, ñetti dëkkandoo yi am mooy dëkkandoo bi nga xam ni yéen a bokk koñ bi. Kër Tàndaali ba mu ngi R100, yéen ñi dëkk R100 ay dëkkandoo ngeen. Ñu ni ñaareelu dëkkandoo bi kan la? Ñu ni da ngaa génn R100 jëm Ndakaaru, dugg ci oto, am nga dëkkandoo, ndax oto bi yow rek ne woo ca, yaa ngi ci kaar wala yaa ngi ci sa place, am na ñoo duggandoo, ñooñu say dëkkandoo lañ ba ba ngeen di àgg, ku ne wàcc jëm fa nga jëm. Am na àq yu dox seen diggante, ndax yéen a ngi ci biir oto bi te yéen a ko séq. Am na loo xam ni même boo ci amee droit, sañoo koo def ndax ki nga dendal. Kon loolu dina yaatu. Dëkkandoo nag, thème bi ngeen jël, bala may ñëw ci dëkkandoo yooyu, thème bi am solo gi mu am solo, Yonent bi salaay salaam moo ni woon: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuhsin ila jaari. Yonent bi salaay salaam moo ni woon ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, ñu ne ko ah ya rasulallahi, mu ni nay rafetal jëm ci dëkkandoowam. Waaw, loo ciy dégge? Yéen laay waxal de, bu ma ni woon ku génn tànt bi dem fële ma jox la 1000, loo ciy dégge? Déedéet, kumba boobu moom daanu. Mani bu ma nee ku génn tànt bi am 1000, loo ciy dégge? Joxe nañu timis gi ba pare, ñu ngi woon ci thème bu ñuy wax dëkkandoo. Ñu ngi ko tàmbalee woon, introduire ko. Olof nee na dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bés du ñàkk. Arab ni ak jaaru xabla daar, balaa ngay lijjanti kër gi fi mu nekk ak nu mu mel, lijjantil ña fa dëkk. Ma ne woon ku génn tànt bi ma jox la 1000, dafa am lu arab di tudde mafhumu charte. Am na loo xam kenn du ko wax, yaa koy comprendre. Looloo taxoon ma di leen ko laaje noonu. Mooy ku génn am 1000, li nga ci war a déggee mooy ku génnul doo am. Kon bu Yonent bi salaay salaam ni ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, da ngay rafetal ci sa dëkkandoo. Kon li nga ciy dégge mooy ku rafetalul ci sa dëkkandoo, gëmoo Yàlla, gëmoo bis bu mujj ba. Looloo tax ba indi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuhsin ila jaari. Ma ni bi ma la laata ma koy firi, ma ni la ku génn tànt bi am 1000, looy dégg? Nga ni ma ku génnul doo am. Ma ni la kon bu Yonent bi ne ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, da ngay rafetal ci sa dëkkandoo. Kon li nga ciy dégg mooy ku rafetalul ci sa dëkkandoo, xamal ni gëmoo Yàlla, gëmoo bis bu mujj ba. Moo tax Nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xamee ni wóoluwoo sa dëkkandoo, sa dëkkandoo wóoluwu la ndax sa jikko, sa gëm Yàlla des na. Dëkkandoo solo su ma moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ma zaala Jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarrisuni aw sayuwarrisuhu aw kama qaala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril masul deñ Di ma dénk dëkkandoo, di ma dénk dëkkandoo. Dem naa ba yàgg man rasulillahi maa ngi yaakaar ni Jibril dina ma sa ñëw ni ma dëkkandoo bu deewatee na ko ay dëkkandoom doon. Bu nit deewee, ni ñuy joxe papaam mu doon, yaayam doon, doomam doon, nañu génne benn cër boo xam ni dëkkandoo yëkka moom. Loolu lan lay waree? Yonent bi bu demee ba yaakaar ni Jibril dina ma sa ñëw ni ko dëkkandoo bu deewee na ko dëkkandoo moom denn doon, loolu mooy wane importance bi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala jox na ko dëkkandoo. Dëkkandoo am na ba tey ay yeneeni dëkkandoo yoo xam ni téere yi wax nañu ko ci benn aaya, moom lañu ko firee mooy wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Président ci jërëjëf, xaar leen sax, xaar leen ba ñu masara, xaar leen. Bu ñu fi ñu toll nii ngeen ni ngeen def nii moo ma dàqal lépp, mais bu ñu demee ba ci way yeeg firi yi rek, ku bëgg a saraxe man ngaa saraxe, jarul sax nga koy joxe fee ñu may jox, jox ma rek directement ma jël. Waaw, déedéet déedéet, kumba baa ñu jox ma directement rek, ëpp naa def, ëpp naa def, romb naa fuñ may dencale. Waaw kañ, léegi daal koo xam ne yàqamti woo nag man nga xaar, ndax moment bii concentration bii laa soxla, ndax ci ngeen di jële lu ngeen di yóbbu ak lu ngeen di toogaale. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu nuyu délégation yi ak si géej yëpp. Kon dëkkandoo am na benn aaya alquran: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dil qurba wal yatama wal masakini wal jaari dil qurba wal jaari al junubi was sahibi bil janbi wa ibni sabili wa ma malakat aymanukum. Ñii ñëpp ay dëkkandoo la yoo xam ne aaya bi tudd na ko. Kan ak kan? Dëkkandoo bi jiitu mooy sa borom. Xam nga dama laa wax ni bu sa kër nekkee nii, ñaata kër nii mooy dëkkandoo? 70 nii, 70 nii, 70 ci ginnaaw 70. Waa léegi te Yàlla subhanahu wa taala nee na yow nit, man maa la gën a jege, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Buum gii nga xam ni sidit gii nga xam ni ku daggee borom dee, Yàlla nee na maa la ko gën a jege. Kon mboolem kër yi la jege, suñu borom la gën a jege. Beneen bi mooy Yàlla dañu yonent Yàlla Moussa, man daal dama ñëw bëgg a dëkk ak yow nga bañ. Moussa, bàyyil néeg bi, fëggal lal bi, na néeg bi set, na lépp set. Moussa ne ko yaa rabbi, man defar naa néeg bi lépp, waaye yow ëpp nga di dëkk ci ak kër, gën kër nga xaj yaa rabbi. Yàlla ni ko Moussa, waxuma nga fomp kër beeg lal bi, déedéet, bu ma nee la na kër gi set, mooy na xol bi set, bu xol bi setee rek mooy dëkk bi. Kon dëkkandoo bi jiitu, bu dee xool nañu aaya jooju ci sooratu Nisaa, mooy sa borom. Sa dëkkaaleeg Yàlla nan la war a mel? Mooy nga fexe ba jaamu ko te doo ko bokkaale ak kenn. Yombatul nag bañ a bokkaale Yàlla. Sénégal, man léegi dama jaaxle. Gis naa kera sax mu taw, taw bu bari, am ku ni sëriñ di waxoon nga ko, Yàlla na Yàlla fay, Yàlla na Yàlla nangam, waxoon nga ni taw bi dina bari te dina yàq. Waaye loolu bu fekkente ni dina bari dina yàq, te yow manoo fexe ba yàq gi du am te kenn mënu ko baare, jarul wax. Man kay wax ji dina bari te dina yàq, njëriñ li muy am mooy nga wax ko ñu jël matuwaay yi tax ba du am. Man kay bu ma leeree ni bu ma demee taliba damay dee, te yow xam nga ko, léegi da ngay fexe ba ma bañ a dem taliba. Mais bu dee kenn mënul fexe ba du ma dem taliba, baal ma dem dee gi bett ma. Mais boo ma nee boo demee taliba di nga dee, te leer na ma ne dinaa dem taliba, yow rey nga ma te eggaguma. Nañu am, nañu xam ni am na yoo xam ni Yàlla kese moo ko xam. Léeg-léeg nit dina tàngale te du jàpp. Ma ni am na ay mandarga yoo xam ku ko gis xam ni taw dina bari. Du loolu xam-xam. Maam Seydi Malick radiyallahu taala dafa toog Ndakaaru, ñu jëlal leen ma bagage, xam naa taw bi soreetul, ma dem jag saaw ca tool ya. Maodo ba génn ci bis bi tey rek, ci guddi gi mu taw, ñu xëy daw si ci moom: Maodo, yow ma nga ñoo wax ni xam nga ni day taw nangam nangam. Mu leen olof bu leen ma jay, man jayuma, Leen man xaw ma kañ lay taw ak nu taw di mel, bu ma ko xamoon du ma dem tey. Damaa xam ni am na garab yoo xam ne bu sëqee nawet jot na, am na picc yoo xam boo leen gisee nawet jot na. Looloo waraloon ma dem, waaye man Maodo xaw ma kañ lay taw, loolu Yàllaa ko xam. Waaye ñun léegi koo ci jey mu jay. Fi mu ne léegi moo ma ni woon météo waxoon na tey day taw, mais yow bi nga nee da nga ñuy conférence ak tey tawul, léegi ma ni ah non, man kay Yàlla sama kii la te xaw ma ci dara. Ngande rek ak ay toppale. Kon dëkkandoo bi jiitu ci yow mooy sa digganteeg suñu Boroom subhanahu wa taala, nga fexe ba jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara, xam ni Yàlla rek mooy Yàlla. Xoolal li la Yàlla defal, ku la ko mënal. Hôpital régional bi boo demee oxygène ak a cher, yow Yàlla jox la ko nga di ko noyyi. Damay jël léeg-léeg li gën a ndaw, dama koy waxtaane benn waay, bari na lu ma koy waxtaane, may waxtaan ci wéetal Yàlla ba mu yàgg, benn may indi li Yàlla defal doomu aadama, ba yàgg am kenn ku doy waar ku jóg ni ma li ngay wax Yàlla doy na, kan mooy Yàlla? Mel ni ku mer. Xaw ma lu ma koy wax ndax bëgguma xulo, mais waa ju mel ni moom ju ne ci tànt bi ni ma: Moussa, doo ma baal ma tontu ko? Ma ne ko bismillah. Mu ne ma am na micro bi, ma jox ko micro bi. Waa ji ne ko: sa waay, loo bëgg a xam kuy Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: xam nga kan mooy Yàlla? Waa ji ni tekk. Mu ne ko boo ñambalee. Waa ji ni tekk. Xam nga ñambale ku ñu ko tuddal ci mbooloo di nga tiit. Waa ji ne ko nga daw songu duus bi, summi sa tubéy, jonkan baa nga toog, ka la fay fekk ratt la ba nga set te du la bës, kooku mooy Yàlla. Tontu bi doy na waar, waaye dëgg la. Xam nga loo ciy jànge mooy dama hôpital régional soriwul daa soriwul, mu ngi nii, mu ngi nii. Boo duggee hôpital régional, am na ku tëdd feebar ay weer a ngi nii, dara waralul mu tëdd lu dul bëgg a génn tuur ndox wala dem tuur dugub, manu ko, dañ ko sonn pour mu génn. Yow Yàlla subhanahu wa taala may la boo ko bëggee dugg ci biir def ko te kenn du ko yëg. Est-ce que loolu jarul sant Yàlla? Kon nga xam ni Yàlla defal na la loo mënalul sa bopp, nga jaamu ko te bañ ko bokkaale, xam ni moom rek mooy Yàlla. Bu ñaareel bi, bala may ñëw ci ki ngeen bëgg ma waxtaane ko, muy dëkkandoo ñii ñu dëkkal, ñaareelu dëkkandoo bi mooy wa bil waalidayni ihsaana. Aaya bi dafa am ñu ko firee ni sa ñaari waajur sa ay dëkkandoo lañu. Am na moment boo xam manoo dara, kenn soxlawu la ku dul waajur. Wala Yàlla mayee fan wu gudd tamit, di nga am moment boo xam ne dootoo man dara, kenn du la soxla ku dul waajur. Comme nag diggante ñaari manadi yi, comme moom rek moo lay soxla, moment bi ngay man bala ngay jëriñ kenn, jëriñ yéen. Boy, baal leen ma ngeen nopp, dégg ngeen, dama leen koo ñaan rek. Ñaari waajur sa ay dëkkandoo lañu. Lu bari dinaay nettali histoire yonent Yàlla Zakariya ak Yaxya. Ma ni leen Zakariya dund na, ñii nee nañu 120 ans, ñii ni 98 ans. Mais bu dee dund na 120 ans, moment bi muy am 120 ans, jabaram a ngi am 98 ans, masula am doom, jabaram masula am sax ëmb bu yàqu. Te mu yore ay taalibe, yar leen ba ñu mat a am kër, mat a samp kër, mu tàllal loxoom ni: Yàlla, man day musuma am doom, sama egg naa ci màgget foo xam ni tobaronke naa, mënatuma am doom, sama jabar it masula am doom te màgget na. Léegi nag damaa ragal lii ma yor muy mission bi, bu ma deewee bàyyi ko ak taalibe yi, dinañ ko sànq. Ma bëggoon nga may ma doom rek, ndax doom ji man ko yor. Boo dee nit, li nga ciy dégge mooy ku am 120 ans amoo doom, sa jabar am 98 ans ba soo ëmb bu yàqu, te nga xam ne boo ñaanee mu nangu. Mais li gën a gaaw kay mooy neel Yàlla: duut laay mii di sama taalibe, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko teg ci siraatal mustaqim ba mu yor mbir mi. Waaye yéene woo ko, sa doom nga ko yéene. Wahana al-azmu minni wasta'ala rasu shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqiran fahab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiya.
Yàlla, doom ji ma lay ñaan pour mu yore mission bi, Yàlla na ko def doom ju ñu gërëm. Lu tax manoo ko ñaanal taalibe yi? Mooy nit lu mu yor lu am solo lu ne, doomam la ko yéene. Waaleykum salaam. Mais 120 ans koy ñaan Yàlla te gëm ni dina nangu. Bala koy ñaan kay mu may la doom, ñaan ko taalibe yi yor mbir mi te du yàqu, mais Yàlla may ko. Lan la Yàlla bëgg a jàngale? Mooy gis nga, saa boo fi bàyyee sa way jur topp way juru jàmbur, béjjéen way tax ñu topp la, bu ko way jur woowa di joxe du la ko jox. Kër sëriñ boo fi def, taalibe yi nga xamee te ni ñoo ngénte doomi sëriñ ba. Sëriñ ba la mu jàng, mu jàngal leen ko ba ñu jànge feneen. Bu sëriñ ba demee ba wóorootul boppam, la muy dénkaane mooy: ah, kii de mooy sama taaw, xanaa ngeen jàpp ci rek, jàppale ko, bu ko defee topp ci gannaawam. Mais ñii comme ñoo ko fi jiitu kay, moom moo la topp seen gannaaw. Kon ndekete koo mënti fonk gannaaw wéetal Yàlla, beneen dëkkandoo bi mooy sa ñaari wayjur. Nga xam ni wayjur du moroom, sang la. Boo manul yaag moom, moment bi ngay man yaag moom, boo demee ba mënatoo yaag moom. Moom rek mooy tàllal loxo ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan, sama njaboot Yàlla nañ ma des gannaaw. Muy ñaareelu dëkkandoo. Bu ñetteel bi nag ci lay ñëw, wa bi dil qurba. Am na dëkkandoo boo xam ni amee nga ko ñetti àq, am boo amee ñaari àq, am boo amee benn àq. Dëkkandoo bi nga amee ñetti àq kan la? Mooy ki nga xam ni yéen a bokk diine. Muy benn, amee nga ko àqu jullit ak moroomam. Yéen a bokk R100, amee nga ko àqi dëkku ci koñ bi. Waaye yéen a bokk askan. Jolof jolof la ngay jolof jolof, wala ajoor ajoor la ngay ajoor ajoor, wala gànjool gànjool ba saalum saalum. Kon yéen a bokk famille. Àqi famille, àqi koñ bi, àqi diine ji, ñetti àq la. Àqu diine jee ci ëpp solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom benn la. Bi jiitu mooy ida laqitahu fa sallim alayhi. Loo yàqamti yàqamti, boo ko rombee nuyu ko. Xoola politiciens yi, fi mu ne kenn déggatu. Tëgg, li may wax làkku ma ko de, tëgg, fecc, daw, yuuxu. Te ñi ëpp ci ñoom, bu élection yi passé, ñu changé numéro téléphone, tent seen biir seen veeru oto, bu ñu rombee du ñu nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na say dëkkandoo lañu, moment bi nga leen soxlaagul, boo leen rombee wàcceel sa verre, manoo may ñëpp, mais dóoral assalaamu aleykum. Dinaay wax ni man Tafsir Abdourahmane Gaye, avant 2000 ni ma yomba woon a jotee, Tafsir Abdourahmane Gaye 2022 bi yomb la jote noonu. Bu yeboo nga mere ma. Aw ma woon jabar, léegi yor naa ay jabar. Aw ma woon kër, léegi yor naa ay kër, ay dépense waram. Ñaari taalibe laa amoon, léegi yor naa lu ma juróomi taalibe ba 10 taalibe. Daanaka at mu jot benn yoon laa daan tukki, bu ma tukki waa Ndar la wala ma dem Ndakaar. Léegi àdduna bi fépp laay dem. Nga bëgg ni ni nga ma daan jote nga may jote, mënul ne. Waaye nag am na la moindre des choses, mooy lan? Mooy Kumba Faam mi nga xam ne ci kanamam laa juddoo, lu ma avancé avancé avancé, waaye bu ma rombee buntu kër taan daari, bu ma mënul wàcc nuyoo yi, naa ko ni asalaamaaleykum sama mag ju baax ji, Faam waaye na nga def, ça va, naka taan daari, continue. Waaye bu ma ko deful ba soxla ko ñëw, na am fulle bu ma faale. Ñëpp ko bokk. Ida laqitahu fa sallim alayhi. Rasul yi gis nga nuyoo dafa am solo. Bari waa na, bari waa na ku nit ñi topp, toppewuñu la dara, amul politicien wala sëriñ wala kenn ku mën a may ñëpp, amul. Mais am na koo xam ne li ñu ko toppee lépp lenn rek la, mooy yëg bu mu am ci nit ñi. Nit ñi boo leen yëgee rek yaa leen moom. Jërëjëf yaay buy jaay. Gis nga nabi bu leen ko bay, da daan nuyu bay nuyu xale yu ndaw yi, da leen di romb, sama gars yi nu mu demee, ça va, mais xale yi dañ koy bëgg. Amoon na ay jaam yu nekkoon Médine, Makkatal Mukarrama, Patron yi daaw ñu leen nuyu, dañ leen a xeeb, mais yonent bi da leen di romb. Waaw, sama gars yi, nu mu demee? Naka mu naka liggéey bi ba mettiwul? Yéen a ngi ci jàmm, ça va, lépp a ngi dox, alhamdulilah. Romb leen dem. Moo tax ñëpp ko bëggoon. Kon am na loo xamee ni maye du la ko may, déedéet. Am na loo xam ni seeti nit ki du la ko may. Xam nga lu la koy may? Du campagne, déedéet. Xam nga lan la? Boo yëgee nit ñi rek ñu yëg la. Am na koy campagne ci biir koñ bi, nit ñi dañu koy xaar rek mu leen di joxe ci set ak xaalis ñu lekk, bu wote jotee ñu romb ko. Am na koo xam ne yorul mu joxe, mais lu mu ku mu ni woteel ma nga woteel ko ngir yëpp mu am ci yow. Loolu nuyoo moo koy def. Moo tax premier acte entre jullit ak mbokkum jullitam, ñi nga dëkkal, mooy nuyu leen. Nabi sallallahu alayhi wasallam daa toog ak Babacar ñuy waxtaan ba mu yàgg, Jibril ñëw ne ko Yàlla nee na ñaari jullit yu daje, ku jëkk a nuyu sa morom mu tabaxal la pale biir aljana. Babacar génn, Omar ñëw ci ngoon gi. Nabi ni ko Yàlla nee na ñaari jullit yu daje, ku jëkk a nuyu sa morom mu tabaxal la pale biir aljana. Omar génn, ñu xëy ci suba gi, Babacar ak Omar daje. Kii di xaar Babacar nuyu ko, Omar di xaar Babacar nuyu ko, Babacar di xaar Omar nuyu ko. Ñoom ñaar ku ne di xool sa morom waaye nuyu woo ko. Babacar daw ci yonent bi, bi muy agsi mu ngi jooy, Omar agsi moom it daw si di jooy. Nabi ni leen: waaye yéen li ngeen di jooy lan la? Babacar ne ko: yaa Rasulallah, Omar de dama dajeeg moom nuyuwuma, te Omar man xaw ma lan laa ko def ba mu war maa romb du ma nuyu. Omar ne ko: man mii looloo ma indi de, dama ko romb nuyuwuma, te xaw ma lan laa def Babacar ba war a dajeeg moom te du ma nuyu. Babacar ne ko: billahi ladi la ilaha illa huwa ya Rasulallah, dama génn sa kër, yow nga ni ñaari jullit yu daje, ku jëkk a nuyu sa morom Yàlla tabaxal ko pale biir aljana. Ma ni man du ma dajeeg Omar di ko jëkk a nuyu di jël pale bi di ko bàyyi, naa ko bàyyi mu jëkk maa nuyu ndax mu jël pale bi. Omar ne ko: billahi ladi la ilaha illa huwa, damaa wax ni Babacar manu maa jiitu ci lislaam, mag ma jël doomam Aïcha may la mu gënal la ci jigéen ñëpp, ma dajeeg moom di ko nuyu di jël pale bi di ko bàyyi, naa ko xaar mu nuyu ma pour jël pale bi. Jibril ni tëpp ne rasulillahi, Yàllaa ngi lay nuyu. Yàlla nee na sa ñaari gaay yi ñoom ñëpp li ñu wax dëgg la, seen xol yi noonu la ñu yéenantee. Yàlla nee na tabax na beneen pale, léegi ñaari jullit yu daje, ku nuyu sa moroom mu jox la pale, ki delloo nuyoo ñu jox la pale biir. Ñoom ñaar buñ fa nekkoon di xëccoo, Yàlla mën naa nanguwaat pale, mais ku ne bi nga ko yéenee sa moroom, Yàlla dolli na beneen ngir yéenante. Mbooloo yi looloo ci am solo mooy yéenante. Am na ñoo xam ni ñu ngi ci biir mbooloo mi waaye yéene wuñu président mu am ndam. Ci fépp la am, xaw ma loo xew ci mbooloo mi, xaw ma leen, waaye fépp la am. Am na ñu nekkoon ci biir diine l'islam, yéene wuñu yonent Yàlla Muhammad mu am ndam. Kër sëriñ si boo demee, am nañu wër sëriñ si ñoo xam ne bu ñu sañoon sëriñ bi daanu ci alkaane. Gouvernement président Macky Sall bii, am nañu bokk biir APR, yéene wuñu ko mu am ndam. Moo tax ñun du ñu dem. Sénégal yéenante jàmm mooy suñu problème. Fi mu ne ñu ngi campagne. Thiès am na xaw ma ñaata la am sax, man du may dugg ci politique moo tax miinu xaw ma ci lu bari, waaye député yi ne Thiès par exemple 100 la ci misaal, soxla nañu Thiès 10 ndax xaw ma 10 yooyu bu ñu faloo 90 ya des ñu ca ñuul, du ma wax ne ko bañ a toog, ñu ca ñuul ñoo yéene 10 yi am ndam. Te li baaxoon mooy bu dee ñëpp Thiès lañu bëgg, bu 100 di wut 10 yi am ndam, yeneen 90 ya amuñu. Léegi ñoom dañuy jàppoo jàppale 10 yi ba 10 yi réussir, bu xëccoo jotaatee ñu xëccoo waat. Mooy ñun ustaas yi fi mu ne maa day taal bu ma defoon bêtise ci conférence suba ba gaa yi yóbbu ko TikTok ak Facebook, nga dégg ustaas boo xam ne masuma conférence ba mu ni conférence bi jaar na yoon. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, man seen mbokkum oustaz diw maa leen doon wax mbokk moomu Tafsir Abdourahmane Gaye. Xam ngeen ni kooku du jullit, xam ngeen ni kooku naan waay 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 saa jullit laa nag, yow tamit danaa juum rek. Loo di dégg mooy ndekete tarxiis bi ma tarxiis daf ma ko yàgg yéene te amul occasion bi. Dama juum ci benn waxtaan, am kenn ku woo ku ma jege ni ko sa waay nee ko nangam ak nangam, ma ni ko Comme yow la woo, woowaat ko, nee ko yoonam nekkul ci sama juum, ndax ba ma daawul juum ma ko maa félicité, kon bu ma juumee du ci yoonam nekk. Baal leen ma, dama dégg ni maam Alxaaji Rawaan Ngom dafa nekk Paal radiyallahu taala anhu, am benn mbootaay bu nekk Ndar, comme avec la woon pour nga dégg, ñu dem ba seen natt daj, ñu war a sababu yónnee délégation ci maam Rawaan, yëgal ko ko dañoo am sabar bu ñu war a def samedi ci Ndar. Ñu toogoon ak maam Rawaan dañoo tiit, waaye maam Rawaan ni baax na ba ñu àgg ca. Ñu dem ba sabar ga jot, nee nañu maam Alaaji Rawaan am ñu mu woo, yabal leen ni leen demal leen ma ca sabar ga ngeen représenté ma ci taalibe yi. Waaw waaw, góor gi lii nag, lii nag, mu ne ndigal la, ñoom dañuy sabaru, ñëw nañ yëgal ñu ko, dem leen fekke ci sabar gi, bu tasee ngeen ñibbisi. Ñu dem toog ca sabar ga ba sabar ga tas, ñu ñibbisi. Maam Rawaan ni waaw, nu sabar ga def? Ñu ne ko soof rek. Maam Rawaan ni baax na. Ñu toog ba gàmmu Paal jot, maam Rawaan jël invitation yónnee waa mbootaay ba. Nu ñuy def? Ñu def délégation ñëw. Bi ñu defee délégation ñëw fanaan ci gàmmu gi ba gàmmu gi tax ñu ñibbi. Ñoom woo nañ maam Rawaan, yónnee na délégation, maam Rawaan xewle na, woo na leen, ñëw nañu, toog nañu ak sabar ga jotaat na, ñu def délégation ñëw ci maam Rawaan ni ko suñu xew ma moo ñëwaat. Maam Rawaan ni sabar ga, ñu ne ko waaw, waaye ren nag bëgguñoo def sabar. Maam Rawaan ni lu ngeen bëgg? Ñu ne ko ren daal dañ ko bëggoon a def tàkkusaanu yonent bi, bëggoon nga yabalal ñu waykat yi ne woon ci gàmmu gi ak firikat ba. Maam Rawaan woo njaboot gi ñu ñëw, mu ni leen lu ngeen wax? Ñu ne ko ñun ñoo sababu woon daaw te nga yable ca, ren dañ ko bëgg a def tàkkusaanu yonent bi, bëgg nga yabalal ñu sa waykat yi ak sa firikat yi. Maam Rawaan ni leen yéen daaw ba ngeen ko jógee lu ngeen wax? Ñu ni soof. Mu ni bu ngeen demul woon ca lu soof loola, kon du ñu ñëw ci suñu lu saf li bari lu soof la ñu soppi ko lu saf. Mooy wa ida daaka fa ajibhu, bu ñu la woowee ci loo xam ni bàkkaar amu ca nga dem. Mag ji dañ doon jàngale. Lii baax na, yéen a ngi am conférence, yëgal seeni mbokk. Bu ñu génne woon ñi fi bokkul ci mbootaay bi, li fiy des du bari, waaye ngeen góorgóorlu yéen it ba boo lëgee bu keneen xewlee, même bu dee am na ku ñëwul, ngeen bañ koo topp. Bu xewlee ngeen def délégation dem wuyu ko te Yàlla tax. Gis nga dafa bokk Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dafa toog, Babacar ñëw, nabi ni ko Babacar, suñu borom subhanahu wa taala am na 300 jikko yoo xamante ni ku ci am ñett boo deewee dem aljana. Babacar ni ko yaa Rasulallahi, ba am naa ci ñett? Nabi ni ko yow Babacar, am nga 300 jikko yëpp. Babacar ni ko yaa Rasulallahi, moo ndax doo ma xamal ñett yi nga xam ne ku ko am bu deewee dem aljana? Nabi ni ko ji bi ko jiitu mooy idfa billati hiya ahsan. Sal man xaramaka, ah déedéet, waati man xaramaka, waafu an man zalamaka, wa ahsin ila man asaa ilayka. Ñett yi alkabaxa, ñett yi daal, benn bi mooy yow Babacar, ñett yi mooy képp koo xamante ni sil man qataaka. Waaw kay, koo xamante ni daf la dog, du wax ak yow, du la faale, yow booy wax jëkk la wax ak moom. Am na ko ne ci mbootaay bi, saa bu agsee ci mbootaay bi buy nuyoo tëb la, yow booy nuyoo jëkk koo nuyu. Loolu yombul de. Sil man qataaka. Jëndal courant ba pare ni pat. Sénégal nag léegi kenn bëggatul ku la defal. Xam nga lu tax? Mooy ku la defal defal ni fu mu jëm da nga koo war a wax. Am na ñoo xam ne lañ leen defaloon rees na bu yàgg, waaye bu démb doon tey duñ ko jël, ndax ki la defal te boo tourné mu ne da ngaa ñàkk jom ba ci démb laa defal nangam. Yàlla subhanahu wa taala dafa xam doomu aadama, loolu waral mu ne man jaa bil hasana, ku defal nit Waxoo ko, xasewoo ko ko, génnoo siiwal ko ba ñëw yawmal qiyaam, Yàlla nee na dinaa la fay benn boobu nga def, dinaa la ko fay 10. Rasulillahi lii moo doonoon jikko. Parce que sëñ Bamba radiyallahu taala anhu ni ko yaa fi gën jikko ñëpp. Dafa toog ci jàkkaar ji, benn waaye fekk fi mu toog ci jàkka jeeg saxaaba, mu teggi tubéy ji tàmbalee saw biir jàkk. Saxaaba yi bëgg a jóg, nabi ni bu leen jóg, bàyyi leen ko, dañuy wut waaye bu ñu am. Gaa yi bëgg a dagg saw mi, nabi ni bu ngeen daggee saw mi gaañ ko, te nit a gën a foor jàkka, bàyyi leen ko mu saw. Waa ji saw ba àggal, yonent bi nii kenn may ma dox ci teen bi, ñu rootal ko siwa ndox mu sotti ca saw ma, waa ja génn, kenn dabu ko, mu wàññi ko ba fekk fi sang bi toog. Eh yow Muhammad, xanaa gisoo li ma def? Ma kii mën naa tooñ. Yonent bi xool ko bëtam yu rafet ya, ni ko innama buniya al masajidu lis salaati la lil bawli. Kii jàkka la, dañ ko tabax pour julli waaye du pour saw. Waa ji ne ko maa tey. Saxaaba yi jóg armé, yonent bi ni ku jóg ma far sa tur ci sama gaay yi. Toog leen bàyyi ko, ëpp leen ma doole, dàqu leen maa xeex, jéggal leen ko te Yàlla tax. Waa ji dem, kenn dabu ko, mu wàññeeku. Eh yéen xanaa gisu leen li ma def ci seen jàkka ji? Nabi xoolaat ko ba tëb ne ko innama buniya al masajidu lis salaati la lil bawli. Fii jàkka la pour julli la waaye du pour saw, dañ ko tabax pour julli mais du pour saw. Waa ji ne eh ma ni maa tay, loolu xam naa ko, loolu moom leneen xam naa ko, maa tay. Gaa yi bëgg a jóg, nabi ni bàyyi leen ko. Waa ji dem, kenn faalew mu wàññeeku. Bi yoon bi mu ñëwaatee da koo xool ne ko yaa rasulallah, am na lu ko laal de. Nabi siggi xool ko ne ko labbayka, mu ne ko loo wax? Yonent bi xool ko ca kàddoom bu neex ka ne ko innama buniya al masajidu lis salaati laa lil bawli. Kii jàkka la, dañ ko tabax pour julli waaye du pour saw. Waa ji rango ñu tuur, mu jox sang bi loxo ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah. Dama la doon wut waaye xam naa ni yow Yàllaa la yónni, doo nitu kese. Seede naa ni Yàlla benn buur la, seede naa ni sayyiduna Muhammad muy yow mi ma jàkkaarlool ni Yàlla la yónni. Saxaaba yëpp àndandoo tëb, yonent bi ni leen bu ma leen bàyyi woon ngeen gaañ ko baa ngeen rey ko mu dem safara, ñu dem aljana, lu mu ñuy jëriñ? Tey jii bi ñu ko neexalee li Yàlla wax, ku la def lu ñaaw faye ko lu rafet, mu tourné doon sa surga, tey bokk na ci jullit yi. Ñun suñu doole dolliku na, yéen am ngeen tiyaaba, moom bàkkaar bu mu mënoon a def Yàlla baal na ko ko bisu tey lii mu tuubee, ñun ñëpp ñu dem àjjana. Du loolu daal saxaaba yi.
Abdou Aziz Aïdara doomi Cheikh Taalib bu yëgee Cheikh na Cheikh Saad Bouh ne
Ku nekk ci tànk bi damay ñaan nga jox loxo bi nga dendal ni ko baal naa ko, baal naa la, Yàlla yàlla boole baal. Ku bëgg Sayyidina Muhammad da ngay nuyu ki nga dendal ni ko baal naa ko, baal naa la, Yàlla yàlla boole baal. Doomi Muhammad Fadal te doomi Maami Taalibal Xayaar Seydi Muxtaar Shahidulaay Fatullaay Rawsullaay Waliyulaay borom saalihiin borom Muusa Cheikh na Cheikh Saad Bouh ngi joxe maamam Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ma yuridu llahu liyudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiira. Imaamu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara maami Cheikh Aïdara maami Cheikh Al Khalifa Ulu Cheikh Adrame Ulu Cheikh Al Khalifa borom ji yéen seen
يا ليتني كنت ترابا
Xam nga ni xool man Saadu moo lan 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 mu ni ma doon suuf si tàpp ci suufu dàllu yonent Yàlla Muhammad.
وليته أكرمني بوجهي.
Sama bëggeel ci sama maam àgg na ci man Cheikh na Cheikh Saadu mooy sama maam de, waaye ni ma ko bëggee tax na ba daale bi mu daan sol suuf si ciy tàq dama ko ñee. Ñu ne ko lu tax? Mu ni jege gi suuf si jege sama maam ak a neexoon ma doon suuf boobu man Cheikh na Cheikh Saadu.
الفقير أبدا.
Sama maam Saadu abi ñu ni ah, mu ni mooy bàyyi ko ñàkk.
ما عاد خط أحدا.
Kenn waaye am na koo xam ne koo gis am na sikk ci moom. Sama maam Seydina Muhammad mosula sikkal.
ولا أساء أبدا.
Xanaa xamoo ne ku bon 100% amul, ku baax 100% amul. Man Yàllaa ma suturaal rek ba ndëgam xamal ngeen ma bariwul, ngeen yaakaare ma baax. Waaye bu leen Yàlla wanoon dëgg-dëgg maay kan, li may def ci tojaangee ci déli, bu ngeen ma rombee du ngeen ma xool ba di ma déglu. Kon baaxuma 100%, mais am na koo muy màngoor di daanu bonul 100%. Léeg-léeg may tooñ, dama ni leen bala ngay xam ni mandikat bi bonul 100%, jëlal misaal. Xam nga misaal mi lan la? Foo fekk mandikat day tabe. Baa bi moom bu benn mandikat yoree xaalis, ñëppay mandi. Te pourtant tabe baax na. Man naan fa mu tabe moo baaxul, waaye tabe baax na. Kon nag moom mandi lay def, te ñi mu duggaloon ci baar bi xam na ni ñëpp a bëgg a mandi, te kenn yoroo mandee, te moom bu yoree lu ko mandi, bu mandee pii ñëpp ñu mandi. Kon moom tabe na. Kon xam nga lu muy def mooy kenn ku ne nga xool sa sikk. Boo xoolee sa sikki bopp mu doy la sëkk, doo wax sikkas keneen. Barakallahu, Yàlla ñu fekke déwén. Mouhamadou Amine Mbodj, Yàlla na Yàlla fay. Conférence ba mu dàq conférence ak Mbodj yéen ak Fallé ci dàq. Mbodj bi jox na ma xaalis bu bari di ma jënd ci ceeb, Fallé bi jox ma mbuusu cere. Kenn ku ne li nga gën a bëgg rek ngay joxe. Kii ceeb la gën a bëgg, kii cere la gën a bëgg. Waaye nag loolooy wane baax, mooy li nga gën a bëgg boo ko dee joxe mooy wane ni ku baax la. La ni Yàlla na Yàlla fay Mbodj, Yàlla yokk sutura bi. Soxna Ayda, li may tëjee kàddu gi rek mooy ñetti way yii ñu dégg ko rek ci dëkkandoo. Yonent bi ni mu nekkee woon, xam nga dëkkandoo dañu ni jàmm ci gën ndax bés du ñàkk. Boo dëkkee ci koñ bi ni man du ma tooñ kenn, waaye nag ku ma tooñ ma fay, jàmm du am, ndaxte kenn mënul dund te duñ la tooñ. Mais boo bëggee jàmm am, buñ la tooñee da ngay baale. Waaye man dey saamu kaani laa, kenn du ma laal. Yow nag maa xamul moo tax laaj ma. Woo nga naa ci guuxum soow. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon, dana waa ji dafa wéq morom mi. Morom mi naa da ngay jéem a jaay mbaam mi, maa la gën a mbaam. Mu ne ko déet, moom mi la jëkk a wéq kay moo la gën di mbaam, mbaam yee nar a bari rek. Yow bu doonee mbaam doonee nit, mooy jéggal ko. Nabi daawul fayante bi ñaaw. Ñu ni lan la daan def? Ñu ni yaafu da daan jéggale. Mama laaj maa rek ne wa yasfaxu, daan jéllale, safhan ak jéllale an musiim ci yu ñaaw yi ñu ko daan def. Mais yonent bi li mu daj kenn ci ñun du ko def. Yàlla kenn la rek, Yàlla kenn la. Yonent bi julli na sëgg sujjóot, yéefar dëgg ci loos, te mu ngi sëgg ci ay xeer, mu bëgg a siggi mënul siggi. Babacar a génn këram, seen ku sëgg ñu dëgg loos wi, mu ni kee day mel ni sama waaj, daw si gis ni yonent bi la, mu bëmax yéefar bi. Nabi taaya sëlmal julli gi, Babacar poñe yéefar bi. Nabi ne ko: Babacar, looy def nii? Mu ne ko: xanaa kii danaa bëgg a rey. Nabi ne ko: waaye jéggal ko te Yàlla tax. Jéggale ba ci diggante jëkkër ak jabar, sa jëkkër sa dëkkandoo la, dee ko jéggal. Fii ñëppay def. Xam nga lu fi ne, ku ñu jàpp ak ku ñu jàppul. Yow daal lijjanti nga ba xam sama kot, jàpp nga ma may dox dox bi, jéggal ma. Mais boo ma nee ni jàpp naa la, ma ne la maa tey. Xam nga jëkkër juy dox dox bi, nga jàpp ko ni ko jàpp naa la, lu mu ci.
Waa ji dafa yore téléphone am, code bu ne mu def ko ci, jabar ji di ko jàpp. Code am bu mujj nag batterie faible la ko def. Téléphone bi sonné, jabar ji ne ko: "Eh, sa batterie bi daf faible." Mu ne ko branché ko. Jabar ji branché téléphone bi, téléphone bi continué di sonné, di bind batterie faible. Mu ne ko: "Sa téléphone bi, est-ce que amul problème? Batterie faible lay bind de, te branché naa ko." Mu ne ko: "Mën naa am batterie bi la." Ndaw sa mu tuddee batterie faible jël beneen téléphone woo ko ci, xamul ba numéro bi, mu wuyu. Ndaw si ne ko: "Ah, yow léegi daal man ngay bañ a wuyu. Ah d'accord, kon yow da nga gis sama numéro di ma bañ a wuyu. Gis nga, bu ma la fekkee foofu dina ubbi sa fa saaga gën a ñaawe." Waa ji ni ko: "Eh, jabar jaa ngi toog." Waa ji ni ko: "Siggil ndigaale." Ndaw sa doon ni saaga bi. Waa ji ne ko: "Yàlla na ko Yàlla xare aljana te taas ñu ci barke." Mais kenn deewul. Jabar ji ne ko: "Ku dee?" Mu ne ko: "Sama benn xarit la, papam gaañu ca Kédougou." Xanaa xamoo ni day waxul dëgg, mais li muy ñàkk a wax dëgg yëpp, xanaa xamoo ni foofu nga wax fi dëgg, tiyaaba nga cay am, waaye doo ci am bàkkaar. Jëkkër ak jabar, nga bañ problème am ci seen diggante, yow jëkkër nga wax ko lu amul, ndax xam nga ni boo waxee li am fitna am. Xoolal, boo ci amul tiyaaba it doo ci am bàkkaar. Waaye li gën ci yow jigéen mooy ngay jéggale, wala yow mi dëkk ci dëkk bi, bu ñu la tooñee nga jéggale. Ñaareel bi ci xale yi way, baal leen ma, maa ngi daaneel, mooy am kersa. Kon boo fa dëkkee, am na loo xam da nga ko war a rus, même bu la kenn dul wax dara, nga fóot sa biir kër ba pare, ñëw tuur potit mi ci mbedd mi, ñu wax nga ni mbeddum buur la. Même bu la kenn dul wax dara, da nga ko war a rus. Mbeddum buur, bu dee ko am mbalit sotti fa, waaw, bu ñu bëggee jàll, fu ñuy jaar? Wala Sénégal neexul defar. Da ngay defar rigole yi, jël tëjukaayu weñ tëj ci. Tafsir Gay di jaay feeraay, bàyyi ba guddi mu tëj di ci kubéer yëpp, dem jaay ko feeraay. Taw bi ñëw fàtte rigole ya, koñ bi inondé, ñu ni gouvernement bi liggéeyul. Ku ko mën a liggéey loolu? Kenn mënu. Kon ñun ñooy soppee. Waaye daa loo xam da nga koy rus. Leer maa ngi koy wax kere université, ma ni leen Sénégal ñaata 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 nit lañu? Bi ñu mujjee recensé dañ ni 17 millions. 17 millions sénégalais ñoo fi ne di dund. Xam naa ni yokku na tuuti, ndax am nañu fi judduwaat, donte am nañu dee. 17 millions, ñu jël benn poste boo xam ne benn la ci réew mi, dénk la 16 millions 999 personnes yépp. Li ñu am ci wàll gii yaa ñu doy, yow lañ ko dénk, yaay ministre bi. Waaye loolu xanaa doy na as gor. Buñ la fayul dara dara dara, li ñëpp bokk ñu dénk la ko, loolu war na la doy. Waaye yemuñu ci de, dinañ la fay salaire boo xam ne ñu koy fay ko bari. Booy tukki, avion première classe wala business ngay tukkee, hôtel bi gën a cher ngay dal, foo dem ñoo koy fay. Yow bul sax bind, dañ lay wutal secrétaire boo xam ni moo lay tàppeel, bu baree moo lay defal cachet, yow signé rek ngay def. Wutal la assistante boo xamee ni loo war a def moo la koy fàttali. Lépp réew mi koy fay. Dañu lay jox bic booy signé, dañ lay jox këyit, sa climatiseur, doo fay courant, doo fay ndox. Booy nelaw am na garde corps bu lay garder ba nga yeewu. Booy dem am na ko lay garder, booy wàcc sa oto moo lay tijjil buntu bi. Loolu yëpp réew mi la koy defal. Mais xanaa loolu doy na ko. Waaye nga jël kees dañ la dénk ni ko tuŋaañ, parce que gor lu toll ni député ñu xëy dégg ni mu ngay jaay ay passeport diplomatique. Lu toll ni député ñu xëy dégg ni mu ngay jël ay faux billets, te réew mi yëpp ànd tànn. Loolu as gor du koy rus. Man Tafsir Abdourahmane, ni conférencier yi baree, waxuma Sénégal mais Thiès, yéen waa R100 ngeen daje ni Tafsir kat moo ñu neex pour mu defal ñu waxtaan, raw fi ëppalewu fi dara, waaye moo ñu neex ngeen tànn ma. War naa rus ñëw di fi wax loo xam ne bu ma ñibbee koñ di tas, waaye ñëw gaaral ku ma neex, ñu ñibbi koñ bi di dóorantey bopp, moo ko rus.
Waxuma sax araam, mais danga koy rus. Nabi ku bari woon kersa la. Xoolal, bët yi daa rafetoon, ku mag ni tëll yem ci moom da ngay sëgg, waaye daawul xool fixé nit. Li mu daan xool ci suuf moo ëpp li mu daan xool ci kaw. Bu ñetteel bi may tëjee mooy nabi ku ma sa ñëw wax ko soxla, la mu ca man da koy def te Yàlla tax, ba pare téye gémmiñam. Bu ca manul dara mu wax la kàddu yu neex, jéggal ma ko ba beneen. Ñun duñu la dimbali ba pare siiwal la. Léegi boo ma fekkee ci tànt bi ne ma xaali Ousmane surtout Abdourahmane ak Moubarak, ma baatare la. Nga ñëw fekk ma sama biir kër, wax ma sa soxla 5000 francs, ma yëkkati 100 bu dee ku baax laa jox la. Ba pare nga génn, ma jël sama téléphone: président Aïda, ça va? Billaay Tafsir a ñàkk jom. Waa Tafsir kay war naa ñëw fii di ma def 5000 francs, moo tax de man de 100 laa ko jox. Xam nga ne amul jom, waaye man la fiy fekk. Nabi dalay jox bu ko amee ba pare téye gémmiñam, Yàlla fay. Bu fekkee ni fekkoo ko fa, mu wax la wax ju neex ba pare téye gémmiñam. Ñun nag duñu la jox ba pare duñu wax wax ju neex ba pare duñu téye suñu gémmiñ. Mbokk yi, lii mooy dëkkandoo. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Élection yi, Yàlla ko Yàlla def ci jàmm, ñiy gañe gañe ci jàmm. Yàlla Yàlla may ay député yoo xam ne duñu triyande, duñu jaay di passeport diplomatique, duñu jël faux billet, duñu njutlal. Député yoo xam ne duñu fa nekk di xeex, duñ fa nekk di saagante. Ñoom daal dañuy dox liy jëriñ réew mi. Député yooyu nag ak fu ñu mën a bokk, seen yitte mooy dox liy jëriñ réew mi, di ko yóbbu assemblée, di ko voté te Yàlla tax. Lépp loo xam ne gis nañ ne du njëriñu réew mi ak ku leen ko mën de sant, ñu bàyyi ko fa. Yàlla nañ Yàlla may yooyu député te mu doon seen njiglaay ñoom député ya, te doon njiglaayu réew mi. Nawet bi Yàlla def ko nawetu jàmm. Lii moo doon suñu kàddu bu so. Maa ngi nuyu délégation yi ak si yëpp, kilifa yi ak si yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jéggalu. Koo ci xam ne suñu wax xaw na la laal, ñu ngi lay jéggalu, xam ne jubluwuñ ci loolu, bëgg ñëpp baax rek la. Am na yoo xam ne man sax la gën a laal, waaye nag mënuñ ci dara, ndax lotissement la, bu jógee moom day daw rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.